Jërëjëf Jacques Diouf, ñoo fa bàyyi borom gars yi. Tey loolu indil ci li nga xam ne rek moom moo di école des jeunes mariés.
Ah, xanaa joueurs yi bëgg a yëngal dëkk bi rek, sëy yi commencé yëngooti.
Looy wax nii?
Maa la wax lii.
Kon réew mi yëngu na.
Xale yi daal ñu ngi bellee nu leen daal di jël seeni photo di ko collage rek, nga xam moo du joueurs yi ñi marié nag, surtout ñoom.
Ah.
Sëy yaa ngi yëngu te xam nga nag su kaa mbay góor dafa fiir.
Dëgg la bu
Góor bëggul gis beneen góor, même bu nekkee sa fans la tamit, mais nga koy jël di ko collage sa photo, di ko def ay profil, di ko esthétique ba ci TikTok ba. Mais ñoom ñoo jabaru joueur yi. Tey lii lañ fas yéene waxtaanee su kaa mbay. Kaa ba critique na.
Critique na bu baax a baax.
Je pèse bien mes mots. Am na nag ñu naa ñoom laa xam ne waxuma kenn, waxuma kenn. Su kaa mbay, buñ duggee ci loolu dañuy daal di jàngat lu bari, mooy jigéen nga xam ne day sëy bokkut ak ki sëyut. Ndax man mi sëyut nii, su ma neexee jël Sadio Mané wala siis mi nga xam ne sax moom mooy sama fans bi, collage ko ba mu neex, daal ci def ay cœur Saliou Ciss, voilà, daal ci def ay cœur, def TikTok, dugal fu ma saf. Aw ma jëkkër. Waaw kay, waaye yi nga xam ne nag dañoo am jëkkër, nekk seen jëkkër ci kër gi. Waaw, kan bu commencé match sax, bu commencé pour nga jëkkati ndox, sa jëkkër wàcc nga jox ko ndox mu naan sax problème la. Yow yaa ngi jël sa xel yëpp def ko ci match bi. Une, deux, trois, nga yuuxu Sadio Ciss Sadio. Boo defee sax nga ne ko Gana Gueye. Léegi mu doon loo xam ne borom kër yaa ngi koy méttilu jamono ji ñu nekkee nii, ndax nag neexul tamit nga yor sa soxna talatu la ndax joueur yi. Une, deux, trois, mu ngi tudd turu góor. Même bu nekkee sax suñu lion la, waaye jaral nañ ñu ko. Mais tamit ñu xam bu baax nu ñuy supporter, xam bu baax fi ñu war a yem ci supporter bi. Parce que tamit gis nga fi ñoo xam ne ñu ngi jël seen yére di ci bind turu góor, garaawul, mën nga ko sol, yére la, loolu du dara. Mais ci li nga xam ne yow cadre téléphone, cadre photo, loolu dafa nekk loo xam ne dafay sensible. Parce que nga am jëkkër nekk ci këram di sëy, une, deux, trois, nga jël photo góor wala photo joueur dugal ko, wala nga jël photo est pardon, nga jël photo estati ko di ci wax yenn mots yoo xam ne maa la bëgg pire, maa la tipo, genre yooyu mu doon dox ay mots yoo xam ne warul la yow mi nga xam ne yow yaa nekk ci néegu sëy. Tey loolu lañ fas yéene waxtaanee, ñàkkul ngeen am ci loo xam ne war ngeen ko ci mën a sànni. Dañuy daal di jox Omar kàddu gi rek wax ci xale jigéen ñi xam ñu ci néegi sëy bëgg a kiir karo joueur yi.
Xam ne kii sax mi te yoo dara sa bopp ngay nax ah ak ñàkk fayda. Xam ne ku ne sa gaynde sa borom kër la war a doon.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Saa lay ree.
Comme ko waxee fort.
Non, saa non, sa ree ji sa ree saa sa wax ma lay ree, saa lay ree.
Li mu wax dafa fort moo tax.
Saa nee na saa du moo tojal ne waxal.
Yeggale la léegi.
Ku ne sa gaynde sa borom kër la war a doon.
Dëgg la de.
Ah, kon looy namm beneen gaynde feneen?
Moo ko yéem.
Gaynde goo xam ne tey jii loo ko bëgg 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 xala ci télé bi lay yem.
doo ko gis.
Mais aussi tamit ñàkk maanaam ak ñàkk personnalité. Xam ne damay faral di wax naan doylu am, maanaam lu doy amul, doylu rek moo am. Te des fois dañuy reprocher nit fierté, mais nit dafa war a fier. Maanaam sa néegu ñax na la gën gënal étage su jàmbur yi ba ngay am étage. Joueurs yi ñëw nañ def la ñu war a def, am na ñoo xam ne émotion moo leen di emporté, mais sago, maanaam nit ki bu bëggee day ànd ak sago, surtout boo nekkee boroom kër, respect dafa bokk ci nga xam nan ngay doxale ak nan ngay demee, parce que yow moomatoo sa bopp, dal la moom, mais dal la yilif. Mais imagine toi ñu statut nga gis nga statut benn bi ak sa naan sama gaynde ak sama.
Collage di ci def ay kër rek.
lu ne nga dugg ci. Des fois doo mën a expliquer sax lan moo leen dal wala lan moo xew réellement.
Yëfi dof.
Après ngay réfléchir quoi, après bu lépp jàllee ngay réfléchir. Yow yaa ngi wax sur les femmes mariées, mais y a les célibataires. Démb daa am ku ma ci sonal, xam fu mu jëlee sama numéro, nee na numéro Bamba Dieng la bëgg quoi.
Mais loolu garaawul, célibataire yi.
Non, dama ko yërëm, xamul na ma yërëm ko.
Xamul Bamba Dieng de.
Man xamuma Bamba Dieng.
Ah.
Heureusement ci sama benn xarit laa toggal, mu ne heureusement bi mu tombee ci yow, parce que du ma ko nax. Mais bu dajee ci ku mën a naxee, parce que xale bi moom dafa gëm ni man mi toog fii war naa xam joueur yi. Ah, xaw ma ci kenn kenn kenn. Tey ji y a des trompeurs yoo xam ne quand tu tombes sur eux, mais bul sonn.
Wax nga dëgg de.
Trafiquant de personnalité la. Mais dal mën na la utiliser loolu ba am fu la jaar.
Dëgg la.
Parce que nit ki li mu bëgg ci nga ko mën a naxee.
Dëgg la.
Kon buñ bëggee dana war a ànd ak dal, ànd ak sago, te kii sëy dafa war a xam dafa war a sëy, dañ ko yilif, moomul boppam. Léegi nag fête mën nañu fête, ñëpp fête, loolu c'est normal, kenn mënu koo dindi ci di bëgg nañu Sénégal jël na Coupe d'Afrique, tombé moo waral ay gaaf, mais nga am foo ci yem. Wala boo koy def nga def ko ak sa boroom kër bu mënul ñàkk. Mais boo jëlee ay bàyyi sa gaynde fee topp yeneen i gaynde ci gaynde yoo xam ne tey jii te ñi ma gis suñu gaynde yi ma gis nii, billaay nob leen yàq ko la.
Di leen tagg. Ah.
Ñii ba ñii physiquement leen gagné CAN bi.
Ñi wasaare wuñ seen bopp ci mbedd mi.
Yaa maa la ko wax.
Ñi ma gis baaliwuñu fowuñu. Football bi day fay jamono yi, ñii danoo gëm ni dañ ci war a am leneen.
Dëgg la.
Xoolal, fàtte nañu lii, jeudi la leen jox rendez-vous, 4 jours la leen mayoon. C'est des professionnels. Dañuy tourner la page, nekk ci leneen.
Dëgg la.
Kon na Sénégal yi tourner la page aussi tamit, nekk ci l'essentiel. Oui.
Fatou.
Waaw Didi, macha Allah, am na solo. Li nga indi am na solo, waaye nag Souka wax na ko léegi, xaya di du weesu nga nekk ak sa borom kër di classe beneen góor bi nga xam ne du sa borom kër. Pour man, far wu dëgër sax boo ko amee, waroo jël photo beneen góor di ko collage ak ki nga xamante ne nii maanaam mooy sa photo, di def ay kër, di wane ke ne daal da nga ko love ak yu ni mel. Sénégalais lu mu tëgg nag rax ci përëm. Waaw, waaye boo nekkee ci néegu sëy, da nga war a xam ne dama nekk ci néegu sëy. Ña nga xamante ne ñoom ñooy ñoom Sadio Mané rek yooyu, sama genre yi nga xam ne ay célibataire lañu, ah mën nañu sax def yooyu, garaawul. Ah waaye nag ñi nga xam ne dégg nañ alxayri ak foo mën a dégg alxayri rek, war nga respecter sa jëkkër, ndax ñàkkal sa jëkkër fayda du weesu mu toog ak yow nga naan kii maa ko bëgg, ay kii nu may def sama xol bi. Ah loolu góor goo ko def, pour man bu dee am na fula da laa war a mbéj, ndaxte nag waaw, parce que moo def ak ci yow, maanaam moo la moom. Moo la moom te da nga ko war a jox respect. Man tey jii lu may nekk nekk jigéen, su ma toogoon ak sama góor, maanaam amaguma ko, su ma ko amee laa wax nag. Waaw, su ma ko amee, man ba tey damay ñaxtu di waxaale samay soxla. Ni ngay gis ni Sandiogou day jàpp ke ne instant bi damay fo, mais foowuma.
Soxla, waaw, fulla nga am, waxal rek. Clin d'œil, clin d'œil.
Voilà, merci beaucoup. Mais su ma ko amee, du ma même moom bu toogee di seetaan télé naan soxna sale nangam
Waaw, Kalidou.
Waaw, kay du moom géant la.
ak nangam, du ma neex.
Dëgg la, waaw.
Kon jigéen ñi nañuy teg maanaam seen place ci place góor ñi, ñu xam ne du leen neex ñu bañ a def góor ñi loolu, ndax loo bëggul ku la ko def ku ne doo ko def nit ki.
Wax na dëgg. Nga soxla ko def.
Waaw, loolu daal la am lu ma ci wax. Xale jigéen ñi nañu amaat fayda, amaat personnalité. Ñàkk fayda du weesu daal ngay jël keneen di ko collage, di ko won keneen moom nga bëgg, te am sa borom kër, donte keneen du lu sincère sax, mais dafa rafetul.
Dëgg la.
Ay Souka.
Wax nga dëgg, xam nga sànq kii dafa nii ku ne am nga sa gaynde, te ku ne sa jëkkër na doon sa gaynde.
Waaw.
Jërë
Gaye sa gaynde sa jëkkër la war a doon, sa fierté la war a doon sa jëkkër.
bille
Ki lay raay ngay nelaw, kooku mooy sa fierté.
Ah ay.
Ah loolu la, dëgg la. Ki nga xam ne moom moo lay bëggal, kooku mooy sa gaynde, mooy gaynde, mooy sa gaynde.
ma ne la
Ay bëgg a jël ko xam ne xamoo ko, dégg ko,
Mais bëgg a jël koo xam ne yow doo ko gis, ci télé bi nga koy gis.
Ah. Waaw.
Cofeel am na, mais sa joueur la rek.
taluñu leen
Mais
bu ko teg sa kaw
sax,
ki nga xam ne moo lay bëggal, wax
jëkkër.
nga taluñu leen sax.
dëgg Yàlla, di moom ngay tarbiyu, nga naan nga toog naan ay yow kii laa bëgg, kii laa bëgg.
Mhm.
Loolu yëfu dof la, yëfu dof ak yëfu kon.
Mhm.
Ndax toog di jël sa jëkkër toog nga naan diw laa bëgg sax, wax dëgg Yàlla loolu du respect ci sa jëkkër.
Mhm.
Sa jëkkër toog nga naan diw ni ma ko bëggee, diw ni ma ko liiwee, diw ne bu la bu fekk am, bu fekkee góor gu am personnalité am na noo xam ne dootoo ko defati de. Man daal sama jëkkër mooy sama gaynde.
Mhm.
Dëgg la.
Am nga ko bëgg nag, mais faa xaabaabal.
Ñaf. Alaaji Saa.
Waaw, xam nga man de jàpp naa ni loolu dara new ji, parce que jàpp naa ni li ngeen di wax ni yëpp ay waxu tappale la.
Eh waay yow bëgg ñi daan da ko dul def nag, ñi daan
Parce que nit ku ne waa danga may déglu rek, waa danga may waa mais danga may déglu, déglu ma rek.
Mais sa reetaan bi laa bëgg nga wax lu tax nga reetaan.
Tey jii man su ma toogee sama jabar jël benn joueur, damay xam ni rek bëgg na ko, te xam naa li tax mu bëgg ko, xam naa ni li muy football moo tax mu bëgg ko.
di wax waxu football bee tax.
C'est que nit ku ne xam nga sa partenaire, bu fekkee ne collage na kenn, mais ki nga xam ni man problème bi fi mu nekk mooy ki nga xam ni wóoluwut jabaram def loolu, kooku kon mu sëyam mook jabaram war nañ ko xoolaat. Parce que sa jabar bu fekkee ne dafay seetaan équipe nationale Sénégal, mu am ku mu ci bëgg, mu daa dee jël photo bi daal di koy collage, fan sam la, parce que bëgg dafa wuute ba du bëgg yëpp
Dana la kaak
Cadre fans la sax moom,
dañuy jëm ci ngoro.
dana la kaak boppam.
waxuloo ko cadre fans de.
Da ko fa.
Yow cadre fans nga wax, cadre jëkkër la wax.
Waaye non, da nga may déglu rek, da nga may déglu. C'est que tey xam nga bu dee nag Yàlla dafa dogal nag nga am jabar joo xam ni nag dalut sa xel, kooku moom lu mu def lu ne nga am leneen noo kii.
Incha Allah cadre fans la wax.
Mais man tey sama jabar bu jëloon jour bu ko neex daa di koy collage, sama yoon newu ci, wax dëgg fa Yàlla du ma sax bàyyi xel di ci xalaat le, damay xam ni rek kii nit ku mu bëgg la.
Du ko def loolu, du ko def.
Mais léegi nag ki nga xam ni nag man góor gi nga xam ni moom wóoluwut jabaram ci loolu, moom war naa xoolaat sëyam. Waaw, parce que loolu ah kañ loolu lu ñu war a xoolaat sëy la, parce que nobbu ko.
Yow gaynde goo xam ne doo ko gis, doo ko gis, gisatoo ko.
Tey jii mën ngay seetaan équipe nationale Sénégal basket, nga gis xale yu jigéen ñi nit ñi basketé, mu am ñoo xam ne bi ay fans nga, say fans la, mën nga ko def profil wala problème.
Léegi nga def nan profilu kan? Profilu jigéen nga
C'est que bu dee waaw, bu dee jigéen a def noonu, waaw loolu bu ko jigéen defee c'est normal.
Ah déedéet, bu góor la bu ko jëlee.
Waaw, kaay ma wax la, c'est que dama la indi beneen affaire, dama ne loolu bu ko jigéen defee tey ji yow nga am jëkkër, sa jëkkër daal di estat profil keneen, yow mën nga douter.
Ah déedéet. La illa
Xam nga lu tax? Parce que góor tënkatuñ ko, parce que am na sañ-sañu ñaar, ñett ba ñeent, mën nga xalaat loolu. Mais jigéen Bu dee yow dem nga ba wóolatoo ki nga xam ne yow da nga nekk moom, kooku waratu la dem feneen, amatut keneen, ci yow rek la war a yem.
Mais donc ko mooñaale,
Bu nekkee ne yow léegi dem nga bu joxatoo ko confiance ci loolu laa nag, sëy boobu moom sëy perméable la.
Mais mun na nekk yow te nopp joueur bi di.
Waaw.
Mun na nekk yow nopp joueur bi di.
Ah non, dama ne bu fekkee
Ci Yàlla.
Ah waaw.
dafa nopp sëy, dafa nopp loolu, yow ku góor ki xam nga wala comprendre li ma la wax, góor gu ci am problème na xoolaat sëyam.
Mais loolu question de respect la pour man.
Waaw, waaw, góor gu ci am problème rek na xoolaat.
Du mën na bañ a doon dara parce que moom mënul jot ci joueur bi, mais
c'est ça,
Voilà, dafa jaaduwul daal
respect la.
Waaw,
maanaam.
respect.
non non, waaw
Man arrivé na ma. Saa fii man seetaan naa benn clip.
Ah.
waaw
Xale bu benn jigéen di ci fecc.
waaw
Ma apprécier ko, mais ma femme était derrière.
Après si jabar nu mu def?
Ah, man ma yaa wax lii.
waaw
Nga ne ko la.
Ah, man ko mais c'est rien du tout, c'est juste.
waaw waaw, parce que waaw, c'est normal, sa jabar bu waxee loolu am na mën na ko wax parce que am na lu tax, parce que yow mën nga takk keneen, le fait que ngay apprécier keneen loolu c'est normal quoi.
Pour vous dire que ne ni muy choqué jigéen noonu,
C'est que jigéen bu dee ci jigéen c'est normal.
Non, la lay choqué tamit góor wala
noonu lay choqué góor aussi.
Non non, mais bu dee ci
C'est
Mais pour man sax
jigéen,
pareil, c'est pareil au même.
góor moo gën a
non, bu dee ci jigéen c'est
En tout cas c'est pareil
compliqué que jigéen. Ah, jigéen
normal.
daal.
mën na bàyyi mu jàll, mais góor,
Ku góor ki ku jigéen.
Non non, góor beneen affaire la, dama ne bu dee jigéen la.
saa daal sa jëkkër du ne ngay jël ci keneen
Te góor moo gën a fiir jigéen,
May ma,
di ko TikTok.
waaw, góor moo gën
góor a gën a fiir jigéen, waaw.
c'est que danga may déglu li ngay wax noonu, yow yaa ngi jëm xalaat ci jigéen. Xam nga tey ji yow bu dee yow la amul problème. Xam nga tey ji maa ngi lay wax leen, am na tey jigéen ñoo xamante ne bi mën nga xool leneen ci kenn yeneen dëkk, déranger wu leen parce que xam nañu amoo accès ci femme yooyu. Mais il suffit que femme bi nekk fii nag nga am yeneen femme yooyu xool nii
Merci beaucoup. Waa
Aha.
nag ñu ne la kii kan la, loo koy xoolee, loo
illa illa lu sa yoon.
Mais fiiraange ko boobu nag di dal jigéen mooy dal góor.
koy kiiwee, comprendre nga? Parce que c'est parce que xam nañ ni tey ji bu ma toogoon fii di xool TikTok boo xamante ni bii c'est Cameroun, di xool xale yoo xam ne xale yu garaaw, jigéen ñi amuñu problème ci yooyu.
Xale sa yoon nekk ci kay.
Mais TikTok xale yi nga topp ci rek, topp benn kii, léegi mu ne la waaye yow kii yow loo koy xoolee, loo ko toppee, comprendre, c'est normal
Foo ko xamee ak lu sa yoon.
Waaw.
quoi. C'est que loolu la. En tout cas man vraiment que ni nit ki moom mooy loolu xool ba xam. Mais man jàpp naa ni boo nekkee sa jabar mu am fans ci joueur yi, pour man nga collage ko def ko dara, pour man y a rien, gisuma ci lu grave quoi.
D'accord, am nga
Waaw, c'est normal
Man arrivé na ma
si droit.
parce que jigéen ñu
ak am na benn saa
Am nga si droit
nekk am na
dafa wax, saa dafa
waa.
ci ñoo xamante ni bii.
wax basket, mais arrivé na ma ak benn basketteur sénégalais,
Waaw waaw
Ah léegi.
mooy Maïmouna Diarra.
waaw
Man maanaam du dara koo xam ne man xawuma ko, mais dama koy gis ci terrain bi, mais daf may neex, xaw ma la la.
waaw, voilà, waaw, da koo
Daa il
Te day dalal sama xel, dama ko daan gis, mais damay apprécier pour man bu
neex wala problème.
yow mii sa jabar sa xool dina la xoolaat de.
nekkul terrain bu ñun mun ñu gagner.
Waaye ma ne dimbali ma yow Boubacar, bu ñu ko doon surveiller kon doo ñëw.
Pourtant loolu nag mooy dal jigéen ñi am jëkkër, mais dafa nekk.
Mais waaw, pour peut-être loolu mun na emporter, mun na la
Maa ngi man de fi mu ne maa ngi ko surveillé xool bu yeboo.
Manque de surveillance moo tax nga egsi.
Waaw, bu yeboo, waaye man maa ngi surveillé, man maa surveillé ba dee.
May ñu ñaareel nga may ñu. Yow bu aana tegoon ay caméra surveillance, Boubacar bi muy génn mu caméra ko, sa message yi nga doon envoyé, audio yi.
Wuy sama ne yooyu woo man de mooy sama gaynde.
May ma
Ah,
Non, mais des fois
góor daal moo gën a fiir
waaye tax
aussi
jigéen.
bàyyi leen taxaw ci bopp nopp.
mais des fois mun na ju mun na amee compréhension, ah, parce que loolu tey
Bu yeboo de.
C'est ça.
jii du rek joueur yi, ah, même les gens qui passent à la télé comme nous, des fois doo xam kan mooy toog fee naan saa moom mooy daaneel.
C'est ça, c'est ça.
Mi ngi nii, ñu ngi may estati.
Voilà. Mais dëgg la.
Waaw, non,
Kenn estati wala yaa ngi bëgg ma.
voilà, des fois ça arrive, des fois
Kii comédien la billaay, kii war na def plateau.
am na ñoo xam ne tey jii Fatou Endo la lay wax, am na ñoo xam ne Didi la lay wax, am ñoo xam ne des fois ñu la sukkaat te xam ni
Waaw.
Déet,
sukkaat dafa am borom.
Dëgg la.
Man am na ñu may wax, am na ñoo xam ne Betty rek lan may laaj.
waaw waaw waaw.
Naan ma mais Betty man di lii ma Betty mais xala analyse yi muy def, ma leen Betty analyse wul, day présenté.
Mais Betty, est-ce qu'elle est mariée? Voilà.
Waaw
Mais du analyse yi du dara, Betty leen neex rek.
Dëgg la, ndeysaan, bi tey leen
waaw
Loolu de ça arrive des fois, mais mun na bañ a nekk dara aussi.
intéressé wallaay ndeysaan.
Si.
waaw waaw
Mun na bañ a nekk dara, mais daal.
Mais wóorul tamit, mën na nekk dara, mën na bañ a nekk dara, waaw.
Mais nag ni ñu koy defee ci internet bi, les femmes mariées comme li kii di wax, benn moment dafa ñaaw, du
Dañuy abusé wu. C'est trop.
Dëgg la moom, wax dëgg Yàlla.
respect sax sa borom kër. Xam nga tey ji mun nga toog télé, kenn gis na jour dafa neex, loolu doo ko bañal sa borom kër, sa jabar wala dara.
waaw.
Mais internet jël waa ji des fois sax nga dend la seen photo mel na ku dend ak sa jëkkër, yow fi dof yooyu.
Kër yi di daw.
Voilà, mu ngi noonu, mu doon loo xam ne.
Lii waa am na am na benn gel bu yore drapeau day daw rek te naan ko ku yow li ngay daw lan la, mu ne ko Sénégal a gagné te déggul yuuxu yi. Ñu dem ñu génn na Boubacar ni ko joueur yi xam nga seen tur, Boubacar ni ma kii nu mu tudd, ma ne ko
Mais nag noonu la amee ñoo xam ne Yàlla moo leen may. Moi j'ai vu des femmes yoo xam ne dara intéressé wu leen.
wallaay azim ndeysaan na doon kii rek.
Man sama femme dara intéressé, xamul sax kañ la gis nga final dafa jeex, may seetaan di tax mun ma lii du jeex, c'est-à-dire que ça ne l'intéresse pas du tout.
Mariirandoo gi daal mooñ ci yóbbu jigéen ñu bari.
Ah, intéressé wu ko.
Dëgg la, mu ngi noonu.
Des fois am daam ci nit ñi la rek.
Mu ngi noonu, mu nekkoon.
Mu ngi noonu, mu nekkoon seen rubrique école des jeunes mariés. Nee naa leen lu ne fu ne ku ne nga ca, ba tax na ku ci nekk wax na xalaatam. Waaye tam yéen ñi nga xam ne yéen ngi toog seen salon du ñuy déglu, ngeen di ay jigéen nekk ci néegu sëy, xam leen li ngeen koy supporter, xam leen li ngeen di bëggee ki nga xam moom moo di seen fans, ngeen bañ ci abusé wu de trop, ndax na góor dafa fiir.
Dëgg la.
Damay nuyu ki nga xam ne moom moo di sama mag, sama xarit, kooku nga xam ne moom moo di Zal tailleur, di ko nuyu bu baax a baax. Waaye tamit di souhaiter joyeux anniversaire sama doom, sama taaw bu jigéen, maam Khady Bouna Diop, ah doomu Ndioba, doomu Fatloum, doomu Kumba Daaga, doomu Khady. Maa lay ziar bu baax a baax, di la wax yaa xam li nga bëgg, yal na ko suñu borom defal, Yàlla may la gudd fan ak wër, làq la fa yàgg agul sàng la maanaam sutura, di la ñaanal tawféex.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Ay ca ba beneen incha allah.
Nga baal ma, kii Père Lay Jaw, maa ngi koy nuyu. Père Lay Jaw menn, xam nga temps yële ndeysaan dama déggoon ay rumeur ne mooy loolu, maanaam génn na àddina, ñu baal ma ci kàddu gi.
Ndeysaan Père Lay Jaw, waaw. Waaw. Waaw.
May jooy affaire bi di ko ñaanal saa yu nekk. Démb bi ma ko gisee dama jooy, sama maak sama doom ñoo toog, wallaahi dama jooy ndax sama yaram dafa daw, parce que man foogoon naa ne li ñu wax dëgg la te li ñu wax du dëgg.
Luy wax nii.
Dama obligé naan est-ce que moom la, li direct la wala du direct, ndax tiit bu ma tiit.
Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Kon maa ngi koy nuyu.
Mais loolu moom di ci remercier nguur.
Waaw,
Waaw, démb
Lay jaw bi ñu sagal
di ci remercier nguur gi.
surtout Marième
Waa
noonu moom.
Faye Sall,
Père Lay Jaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, loolu moom,
surtout première dame
Waaw,
Non,
loolu ñëpp la ko defal.
waaw,
Loolu ñëpp la ko defal.
ñoom dañoo nelaw de, Marème Faye moo ko woo téléphone.
Marième Faye moo ko woo.
Waaw, Maram a bien fait.
Gaa yi nelaw,
waaw, maa ngi koy nuyu
Ah,
dañoo nelaw.
bu baax.
Donc moom taxaw na taxaw na remercier Marème
Mais sax laay sax xaw na ko junj un peu gars yi les gens
Marième Faye Sall.
Faye.
na bu woon du moom du ma fi ñëw, ça veut dire que du fédération du ministère.
Waaw. Donc ñooñu dañoo nelaw.
Def nañ daanu nan da doon nelaw, mais xëy na tamit kii bi moo leen jàpp,
Ñooñu moom passé na à côté. Parce que Laay Jaw
Non, laay jaw
victoire bi rek moo leen jàpp.
Laay Jaw Sénégal bi mu gañee xel yëpp daj na
man moom laa xalaat.
Dëgg la.
Man très honnêtement, xam naa
Waaw, xel yëpp a ko daj.
Man
Donc
bi ñu gagné Ablaye Diaw laa njëkk xalaat.
ne dama nelaw.
Ndeysaan ndeysaan, wax dëgg Yàlla,
donc Ablaye Diaw, macha allah,
Parce que da
macha allah.
Yàlla na ko Yàlla may wér,
ko ñëpp bëggoon mu fekkee ko quoi.
Amin, amin.
Amin yaa rabbi, amin amin,
mu yàgg fi lool waaye
Amin amin.
ay waay, amin yaa rabbi.
nit ku baax la, bëggul lu ñaaw. Wax ju rafet rek lay wax Laay Jaw.
Wallaay, wallaay.
Noppi garmi la am ak
Waaw.
Te am dignité aussi.
gémmiñu garmi.
Oui.
Musoo gis âge am ak darajaam mu tàllal loxo.
Déedéet.
Non non, loolu mooy àdduna.
Defal leen ma lii.
Laay
Laay jaw
Déggoo li ma la wax, noppi garmi gémmiñu garmi la.
Jaw ku am fulla la,
Wax
Dëgg la.
macha allah.
dëgg Yàlla. Donc jërëjëf Didi, amati na solo lool. Donc dañuy dem rek li nga xam ne rek jërëjëf li ma moom muy Nepal musical.